Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jullit bi buy sol yére ak buy summeeku, ana ban ñaan la ko lislaam tegtal. Moo tax mu ne addu'aau inda libaasi wa inda xal'i thiyaab. Waaw, jullit bi buy sol yére ak buy summeeku, te mooy buy summi yéreem, ana ban ñaan la ko lislaam tegtal? Mu ne indal libaas, ñu njëkke jullit bi buy sol yére, ana ban ñaan la ko islaam tegtal? Mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man labisa thawban fa qaal: alhamdulillahi alladi kasaani haada wa razaqnihi min gayri xawlin minni wala quwwa, illa gafara allahu lahu ma taqaddama min danbih. Rawahu Ahmad an Muaad ibn Anas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi bu farataalee, bu saxalee, saa yuy sol yére, saa yuy sol yére ak yére bu mu mën a doon, moo xam yére bu bees la wala yére bu yàgg la, saa yuy sol yére mu wax baat yii, mu jàng ñaan gi, te mooy alhamdu lillahi alladi kasaani haada wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Ngir jéem koo tekki dama naan maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooma woddu yére bi, mooma wodde yére bi, mooma sànge yére bi, te mooy mooma solal yére bi, te mooma ko wërsëgale. Te bu ma seetaanoon mënuma amal sama boppu pexe wala kàttan guma ko may, guma may yére bi. Waaw, képp ku saxal nag saa yu sol yére mu jàng ñaan gi, non seulement Yàlla dina ko aar, sàmm ko, protéger ko ci lépp lu muy ragal, lépp lu koy lor, lépp lu koy gaañ. Du ca yam, waaye da ciy boole jéggal ko mboolem bàkkaar yi mu defoon, mboolem bàkkaar yi mu weesu wala yi mu paase. Mbokk yi, lii am na solo de, ñaan goo xam ne képp ku farataal, képp ku saxal saa yuy sol yére mu wax ko, Yàlla dina ko sàmm, aar ko, musal ko ci lépp lu muy ragal, lépp lu koy gaañ, lépp lu koy lor, ba noppi jéggal ko bàkkaaram yi jàll, bàkkaar yi mu paase, bàkkaar yi mu weesu, bàkkaar yi mu def ba noppi, bàkkaar yépp nag. Waaw mbokk yi, xadis bi Ahmad moo ko solo, jële ko ci Muaad ibn Anas. Kon mbokk yi, loolu mooy jullit bi buy sol yére, ñaan gi ko islaam tegtal. Ñu ñëw ci nag buy summeeku. Moo tax mu ne addu'aau inda xal'i thiyaab. Jullit bi buy summeeku, buy summi yéreem, ana ban ñaan la ko islaam tegtal? Mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: sitru ma bayna a'yunil jinni wa awaraati bani aadama An yaquula arrajulu almuslimu ida araada an yatraxa thiyaabah bismillahi alladi laa ilaha illa hu. Rawahu Ibnu Asakir. Waaw, xam nga dañuy faral di wax naan diggante summeeku ak solu faawu rafle dox fi, faawu rafle dox fi, muy yaramu neen. Kon nit ki nag buy summi yére ngir bëgg a sol beneen yére, diggante fi mu summee yére yii ak fi mu war a sole yére yee, yaramu neen woowu di fi dox, rafle googu di fi dox. Bu bëggee Yàlla aar ko, sàmm ko ba jinne yi duñ ko mën a xool, duñ ko mën a gis, duñ ko mën a teg bët, faaw mu sabablu luy tax Yàlla sampal ko kiiraay, sampal ko barrage, mbalaan boo xam ne mooy dox digganteem ak jinne yi ba jinne yi duñ ko mën gis. Te pourtant kiiraay boobu, barrage boobu, bu duggee ci biir néeg bi, li wër néeg bi mënu ko, mur ba mënu ko, zinc ba mënu ko, sàkket ya mënu ko, rideau ya mënu ko, porte ba mënu ko. Mur yaag zinc yaag sàkket yaag rideau yaag porte yaag yooyu daal mën na laa làq, mën na laa protéger ba nit ku sobul du la gis. Waaye nag munta dox sa digganteeg bëti jinne yi. Jinne ay bëtam mën naa bëtt miir di la gis. Da ngay nekk ci biir néeg bi, mu nekk ca biti, bët yi bëtt miir bi mu di la gis, wala mu bëtt rideau yi wala porte yi. Waaw, kon nag soo bëggee saa yoo defee yaramu neen, summi yére war a solaat beneen yére, nga def yaramu neen, nga bëgg Yàlla sàmm la ba jinne yi duñ la gis. Te bëti jinne, Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu ne la mën a teg nit: feebar yu kenn mënta faj, ñàkk gu taratar wala ñàkk gu sax dàkk, faatu gu gaaw ak yeneen ak yeneen. Waaw, ndax mën nañoo sol nit ki ngelaw lu bon wala virus yu doy waar, mbokk yi. Kon mbokk yi, yaramu neen ku ko def ku soxla kaaraange nga, donte ñépp a soxla kaaraange, waaye yow yaa ci raw. Kon nit ki bu summee ko war a sol beneen yére, bala ngaa sol yére yi waxal baat yi, te mooy bismillahi alladi laa ilaha illa huwa, bismillahi alladi laa ilaha illa huwa. Te mooy maa ngi tudd turu Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. Kon day mel ne danga naan maa ngi làqatu ci turu Yàlla, ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moom dong mooy buur. Kon képp ku farataal saa yuy summeeku, buy summi yéreem, bala moo solaat beneen yére bi mu wax bismillahi alladi laa ilaha illa huwa, Yàlla dina ko sàmm ba jinne yi duñ ko mën a lor, duñ ko mën a yàqal. Mbokk yi, xadis bi Ibnu Asakir moo ko solo. Kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaato. Jàngeen jëf, wassalaam.